يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخدي من قبل أوزارا.
Cheikh Ibra Fall, yaa gis la buur làq ci lawul maxfoos ak law hi makk noon yow Fall toloo noos. Cheikh Ibra Fall, am Yàlla moo gën am leneen lu dul moom. Cheikh Ibra Fall moo tax nga am Yàlla andil nu ay koom. Cheikh Ibra Fall xemeem la man moo tax ma doon sa baay Fall. Fawu ci baatin lamp Fall yaa may suturaal. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, kuy bëggee Cheikh Ibra Fall defe li ñu màggal Cheikh Ibra Fall. Aljana yàkkamti na laak, aljana yàkkamti na laak sa waa kër. Yow mal xiyaamati sëriñ bi yaay mbër. Cheikh Ibra Fall, maami sëñ Cheikh Fall ma war Fall. Cheikh Ibra Fall, aljana yàkkamti na laak sa waa kër. Yow mal xiyaamati sëriñ bi yaay mbër. Cheikh Ibra Fall, am Yàlla moo gën am la neen lu dul moom. Moo tax nga am Yàlla andil nu ay koom. Cheikh Ibra Fall, yow de nii rek ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar. Maam Ibra Fall, nii rek ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar, te ab satit ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Maam Ibra Fall, nii rek ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar, te ab satit ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Maam Ibra Fall, wexoo na yoo soxoroo doo wor tayit jafe woo ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maas bu di tëkkale. Maam Ibra Fall, wexoo na yoo soxoroo doo wor tayit jafe woo. Maam Ibra Fall, ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maas bu di tëkkale. Maam Ibra Fall, diisoo rëyuloo nayloo soxoroo ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maas bu ni tëkkale.
Di ànd ak yéen fii ci Touba Palene ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, moom Serigne Aliou Fall Mbawar mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu jàkkaarloo nag ak maam Cheikh Ibrahima Fall di kenn ci ay leeram yu Serigne Cheikh Fall Mbawar. Ñu fas yéene jox ko suñu waxukaay rek ngir mu fàttali ñu rek taxawaay bi nga xam ni moom la ñuy taxaw ci weeru koor wi. Xam nañu ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall am nañ ci taxawaay bu am solo, waaye ay fàttali lay doon rek, ndax Baye Fall ku ne xam na ne weeru koor bu duggee yitteem yëpp ak taxawaayam yëpp rek moo di jëfe ndigal yi nga xam ne fi lañ ko fekkoon te di ko dundal. Ñu jox ko kàddu gi rek, sëñ bi wax ñu liggéey bi ginnaaw bi nga xam ne ñaari at yi toog nañu daanaka mu amoon weneen doxin wu wuute wi ñu ko xamee woon, dellu siwaat na daanaka ca nañ ko xamee woon. Nu ngeen fas yéene amale liggéey bi muy ndogu yi ren ji?
Asalaamaaleykum. Noo ngi leen ziare, di am mbégte mu yaatoo itam ci seen teewaay tey mi ngeen teew fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ngir ànd ak noonu liggéey bi nga xam ne ñu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima itam, ndax liggéey daanaka at yu wala itam da nga ko miin ci ni nga ko laajee rek. Wax di weesu itam ay jafe-jafe amoon na lu mel ne Covid 19 ak yu ni mel. Te loolu dañoo tirer ay leçons ca la nga xam ne moo jiitu woon, ndax ku ne xam na ne ndogu yi mi ngi tàmbali 1912 bi nga xam ne sëriñ baa ngi ñëw Jurbel, ci la yónni ay ndaw jox leenub lettre ci maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès. Bi nu ñëwee Thiès, mu jàng lettre bi wax leen ne sëriñ bi dafa wax ne dafa am yoon. Weer wi ci ñaareelu asamaan gannaaw suba mooy benn koor daane Sëriñ Tuubaa day ñaan Ci ramm sa juróom-ñaari maam donte mosuñu defal Yàlla dara. Kon loolu rek jar na waxtu bu nekk futteeku nekk ci liggéey, waaye mu teg ca loo xam ne daf ko ci weeru koor. Mu ne ku ko woor ba mu jeex nga am, ñu ne ko weeru koor bu ko Yàlla na, mu ne Ibra Fall ak waa këram xeeb nañ lool. Sëñ Bàmba nee na maa ngi ñi ma àndal di ko toggal ndogom yi bis bu ne may nañu weer wu Yàlla nangu, bu weer wi jàllee ñu am fa weeri weer. Defe naa nag promotion bu toll noonu ci diine dafa mel ne yàgg na ci weeru koor. Naan sama ma adraka ma laylatul qadr, waaye xayrun min alfi shahr. Naaw Yàlla sàkk genn guddi ci weeru wecc fanweeri weer, ku du tub dof sam xel war na ko mën a dégg. Loolu mooy sababu ndogu yi. Waaye nag gënoon naa jafe ndax 1912 bi ko Cheikh Ibra Fall di def, Thiès la ko daan toggee di ko indi Njaareem, signé contrat ak waa Chemin de fer ci saxaar gu ñu wax régulier, moo ko daan jëlee Thiès di ko indi Jurbel at mo ba weer wi jeex. Bu ñu àggee ca gaar ba, Baye Fall yi soog a yenu sikkar ñëw jébbal si ko Serigne Touba. Waaye bi ñu demee nag ba ci atum 1915 gël ko ci ñu mën a togg ndog yi di ko indi, ci la ko yónneewaat beneen lettre boo xam ne daf ko ñëw Njaareem féete fa. Nga xam ne wax nañ ne lettre booba fekk ko sax ci kër, ca tool ya la ko fekk, waaye tool ya la teggee ñëw Njaareem, delluwaatul Cees ba tey. Loolu la sëñ Moussa Ka naan ñu ñëw Jurbel mu ñëw gàdday këram ya du daw bu dégg bëccëg dab ya di ñëw. Kon loolu baax la ci yoonu Baay Faal, mu togg ñam joxe. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom waxoon na ko ne 400 rakka yi nga xam ne moom nga julli ci Kaaba gi, muy néegub sunu borom ci wet gu ne, li muy màgg màgg, jël tibbub ñam def ko ci biiru jaamu Yàlla bu xiif moo ko gën a màgg. Kon nun loolu mooy sunu liggéey. Ba ca desit mooy boole kook tudd Yàlla, te bis suñu borom diglee ibaadaat yi waaye ani fahsha'i wal munkar, lam ca teg mooy dafa waat ne wala zikrullahi akbar, waaye li gën a màgg nag mooy tudd Yàlla. Te bu ñu boolee ñam yet tur woowu nga xam ne moo gën a màgg lépp, nga xam ne jaamu Yàlla dana dakk lu tudd Yàlla, ndax àjjana lu dul laa ilaaha illallah desu ko fa jaamoo Yàlla. Kon loolu mooy wàccuwaay bi nga xam ne moom la Baye Fall yi taxawee ci ndigalal Sëñ Tuubaa te fas yéene koo wéyal. Noonu lañ ko doxalee diggante 1912 bi sëriñ bi ñëwee Njaareem, ginnaaw bi crise yu bari am fi ak yeneen, mu mel ne kon 19 ñëwee suñu digg ya jàlloon, ndax defe naa ne yooyu mooy wala lu ñu dox li ñu koy doyee rek mooy jekk ndigalal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy suñu yitte. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا ما ين أخادم من قبل أوزارا.